عمل يوراني لخير دارين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ci Ndakaaru. Di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Sunu yeneen sang yi ci desit, macha allahu, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu te leen di ñaanal ci Yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Seen émission Al Ilm wal Amal ngeen baaxoo ko am ci muy bàyyi ko ci seen ñaari rajo yi, rajo Jant bi nekk Touba ak Ceeñeeram ca Ndakaaru, moo dellu si ak yéen ci jataay bi mbaaxoo def ak yéen bu 10 waxtu jotee ba 10 waxtu ak 1 tegal fanweeri minute. Ngeen baaxoo am ci xarala gi Serigne Alhaaji Cissé, macha allah, moo fi nekk tey. Waaye ci waxukaay gi it ki ngeen fi miin mooy Serigne Mbacke Mouhamad Dem. Jotaayu tey bi ñu fas ko yéenee def ci ñetti mbir. Danañu dellusiwaat ci waxtaan wi ñu fi defoon ajjuma ji jàll, muy lu jëm ci mbiru tur wu rafet. Tur wu rafet, waxtaan wi sax nekkuloon tur wu rafet, waaye da caa amoon solo lool. Danañ ci ñëwaat ngir mottali ko. Waaye laaj bi nu fi mel ne mbokk laajoon it, muy laaj boobu jëm ci ndax jullit bi sañ naa takk téere bu ñu ëwee deru bukki. Booba laaj dinañ di ñëwaat. Bettoon nanu te yen ca war a wax lool, gis yen ca war a wax gis nañ ne bari na lool, moo tax ñu bëggoon cee ñëwaat gën koo yaatal. Yamu laaj yépp, macha allahu, ñu jéem caa romb jàll, bàyyi nag ñi ci des ak seenu gisiin ak seenu xalaatin. Waaye bu ñu demee ba ca cat la, danañu fi indi ab xadis boo xam ne xadisu Abdullah ibn Mas'ud moom lañ ko miine. Mu nekk kenn ci saxaaba yi ci àndandooy Seyduna Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, waaye di saxaabi yi bu màgg, bu am ngëneel, bu amu tur. Li nu bëgg a waxaat rekk ci lu jëm na ci tur wu rafet ci lislaam, waxoon nañ ca sàppe yañ ko defoon ñett la ba ñeent. Waxoon nañ bu njëkk ba day tàmbale ci Abdu, tur Yàlla topp ci. Bu ñaareel ba daa war a xaroo ci tur Muhammad. Bu ñetteel bi dafa war nekk baat boo xam ne mag ñu baax ñi dala ci yonante mas nañ koo tudde seeni doom, wala muy boo xam ne buñ ko bu fekkee ñoom mosuñu koo tudde it, buñ ko tekkee mu nekk gaat nga gu baax. Waaye ba waxtaan wa jeexee, waxoon nañ soppigu nit ki war na ko soppi turum tur woo xam ne am na ko waaye dëppoowut ak tur yu baax yi ci lislaam, ci sharia. Waxoon nañ ci lu am solo, yonent bi am na tur yu mu soppi woon, nit ñu baax ñu ko fi wuutoon, muy mag ñu baax ñi ci beneen waxiin bu gën a siiw, ñu ci bari def nanu ko. Bokk na ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, soppi na ay tur yi mu kàllaf yu ñëwoon ci moom. Yooyu yëpp waxoon nañu ci, dana ci romb rek jàll. Waaye bi waxtaan wi jeexee, am na menn mbokk mu ma wooye Ndakaaru moo xam ne jéem na jéem a dugg, mën la dugg, xawma lu ko teree dugg, waaye nee naa ko yow sa dugg moom doon na taaral lool émission bi, ndax moom Nee na ba mu soppee aw turam ak léegi mat na 30 at. Maanaam 87 nee na la soppi woon aw turam. 87 ak léegi, yaakaar naa ne ba 2017, defe naa ne loolu 30 at yi daal dinay mat. 30 at yi mat na. Moom góor gi la ko baayam tudde woon. Baayam da ko tudde woon benn wëllëreem bu tudd góor gi. Te góor gi boo ko seetee, du sax baat bu ñaaw, du baat bu ñaaw, amul dara luñ ci ñaawlu, waaye nag bokkut ca sàppe yee ñu defoon tur yu baax yi. Góor gi du ca benn. Góor gi moom, bu dee baat ma xam ci wolof lañ ci jublu, mooy firi mag. Ñaari ñi nu tudde ñu mag wala ñu nu tudde bàyyi borom kër gi wala maamam, moom la ñuy wax góor gi. Kooku macha allahu, yàlla na ko Yàlla fay yiw. Ba ma ko xamee léegi man 10 at yi teg na, waaye Muhammadu Moustapha laa ci xamoon. Moom laa yaakaar noonu la ko bàyyam tudde woon, Muhammadu Moustapha lañ koy wax. Ndekete keroog la ma woone ma man mu ne dafa mel ni tey man nga doon waxal ci saa mbir nga doon wax, ndax man tur weñ tifli woon ci samay nopp mooy góor gi. Waaye 87 laa ko soppi, maa ko soppil saa bopp, tudde saa bopp Mouhamadou Moustapha. Nee na dante bu mu amoon ba mu jeexee, ba mu koy sensé la ci def Mouhamadou Moustapha. Nga xam ne mbokkam yi ko jege rek ñoo xam tur woowu yi. Kon loolu firnde la, loolu ndekete mën naa am. Boo ko déggoon te gisoo kenn ku ko def, da ngay jàpp ne mënula am. Wa maanaam boo ko defee doo ci am tawféex. Ñu xamee la ci tur nga am 20 at yu tegal, nga soppi tur wa, dema dem ba tur wu njëkk wa ñu fàtte ko. Loolu bariwul ku yaakaar ne mën naa am, rawatina ci suñ jamono ji nga xam ne. Waaye mbokk moom yi, yàlla na ko Yàlla fay yiw, nee na moom loolu mooy mbiram. Kon ñu daal di ciy dégg ne képp ku yor nga tur woo xam ne bokkut ci tur yi sharia rafetlu ci ñetti sàpp yee wala ñeent, boo ko dogoo soppi, boo ca dogoo Yàlla mën na laa dimbale bala ngaa am lu toll ne 30 at yi sëñ boobu am. Ndax man nee naa la ba ma xamee ak léegi 10 at yi teg na, lu mu bon bon 15 at, 15 ans mat na ko, waaye mosumaa xam ne tuddul Mouhamadou Moustapha. Loolu moo ne ci këyitam, lool noonu la ko ñépp xame. Waaye loolu yi bu ma ko waxutoon du ma ko xam. Kon loolu lu am solo la, lu ama am solo la. Ndax tur wu rafet wi, tur wu baax wi nga xam ne moom la diina rafetlu, dañ caa war a góorgóorlu. Moom la nangu, weneen tur bëggu ko. Waaye bu xasee am ba noppi dañ caa war a jàpp. Bu tur wu rafet wi xasee am ba noppi dañ caa war a jàpp, dañ caa war a topp, dañ caa war a ngoy, dañ caa war a jàpp bu dëgër, fexe ba tur wa bañ a dem. Waaye bu fekkee dañ koy tudde tur wax ba noppi bàyyi ko di ko wooye neneen, moom mu nangu, kon tur wu baax wi dootu am njëriñ, dootu am njëriñ. Tur yu baax yi nag ñaari anam lañ koy mën a yàqe. Léegi-léegi dañuy yàq tur wa rek, maanaam wàññi xaraf ya. Lu mel ni tur Muhammad nga xam ne ñeenti araf la toggaloo, léeg-léeg ñu dindi wenn wi muy Mamadu, Mamadu, xaalonk gi ñu jël ko teg fële. Léegi-léegi ñu dindi ñaar yi, miim xaalonk gi ak mim gi ci topp muy madun, madun. Kon araf ya lañ wàññi. Loolu aw yàqin la, aw yàqin la, yàqin la woo xam ne yàqin la wu yées, moo gën a yées ci xeetu yàqu tur, ndax dafay daal di jëlee maanaama nga xam ne tur wa nga moom nga laal, moom nga dagg. Am na weneen yàqinu tur woo xam ne tur wa da nga ko dul laal, waaye da nga ko fay teg ni tege, doo ko wooyee boroom, da ngay jël aw dàkkental, aw dàkkental. Loolu nag mbokk yi moo bari lool. Tur yi nga xam ne yàquñu tur wa, wàññiwuñ ca wenn xaraf, comme niñ def Muhammadu ci Madun ak Mamadu bi, dañ cee wàññi benn araf bi ñu wàññi ci ñaar. Waaye beneen doxalin a ngi nii boo xam ne ñun dañ koy def te muy doxalin wu siiw, dem ba sax mu mel ne dañ ko fartaamu, dem ba sax daa mel dafa am barke, ndax tur wa day mujj suul wam fa fekkoon.
Benn ci saa tur wi Sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke fi ne xamuñu ne lu maanaam du aw tur. Sëriñ Mbàkke du aw tur, xeetu yàqinu tur la. Maanaam wax naa ne tur yi mënees na ko yàq ci wàññi araf ya, waaye mënees na koo yàq jël ko teg fee di wooye borom tur wa neneen. Maanaam danañ koy def, ñun wolof dañ koy def bu baax a baax. Loolu mu indi Sëriñ Mbàkke ji. Dañuy jël mag koo xam ne dem na ba mag ci ab famille, ñu bàyyi tur wañ ko doon wooye di ko wooye maanaam lu mel ni Sëriñ Alfulaani, maanaam teg ci aw santam, teg ci aw santam, wala ñu teg maanaam teg ci sant famille, wala ñu teg ci dëkk ba bëgg dëkk ba nga xam ne fa la yilif. Sëriñ Mbàkke foofu la jóge. Maanaam Sëriñ Mbàkke ku ko tudd rek moo tax dégg nga ñu naan Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ak Sëñ Mbàkke Kajoor. Sëñ Mbàkke Kajoor fi ne turam ñu baree bari tur wa nëbbu na ci ñoom. Sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne man moom lañ ma tudde Sëñ Mbàkke Buso, turam ñi ma gis ñuy bind Muhammad la ñuy bind. Sëñ Buso bi baayam Muhammad la tudd, moo tax nga gis bu ñu bind Muhammad ibnu Muhammad. Waaye ana Muhammad ja? Muhammad ja dem na. Xeetu yàqinu tur la woo xam ne tur wa ngay jël teg ko fee, waaye di ko wooyee maanaam turu seen famille wala turu dëkk ba mu nekk. Dem nag ba kàddu dëkk ba nekk ci yoxoom, ñu naa ko sëriñ diw. Sëriñ diw jooju moo indi sëriñ Mbusoobe, moo indi sëriñ Mbàkke, moo indi sax sëriñ Gede. Mbàkke ab dëkk la waaye aw sant la. Mbusoobe ab famille la, aw sant la. Waaye Gede it ab dëkk la, sëriñ Gede. Yooyu yépp sëriñ Mbàkke, ñi tudd sëriñ Mbàkke te ñu tudd leen sëriñ Mbàkke Buso, léeg-léeg nga dégg ñu leen sëriñ Gede, léeg-léeg nga dégg sëriñ Mbàkke. Man sax boo may gën a doon kon daanaa dégg dandu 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 kaadar dandu. Defe naa bi ma ko toppatoo nee nañ baatu tukulóor la, waaye li muy firi mooy bu ñu defaree ab néeg ba noppi, fa ñuy yett nga xam ne fa la ñuy bëgg kuy dugg ca bunt wala ngay génn jaare ko fa. Dandu mooy loolu ñu yett, maanaam lañ fay jël di ko ube nag mooy cadre ba. Dafa mel ni cadre moom du wolof, waaye dandu kon mooy li ñu fay bàyyi di ci jaare, maanaam lu mel ni xeetu bunt, maanaam madxal, maanaam duggukaay fi nga xam ne ku bëgg a dugg ci nangam foofa ngay jaar. Xam nga yooyu yëpp day sul Muhammad ji. Muhammad ja moom kenn déggatu ko. Loolu moo indi li ma la wax ne la siiw na ci wolof. Ku ne xam naa ne Kayaar ab dëkk la, waaye Sëriñ Kayaar, Sëriñ Kayaar lu siiw la. Sëriñ Kayaar joo gis dafa mel ni mook Sëriñ Gede ak Sëriñ Buso bi ak Sëriñ Mbàkke tifliwuñu seenu tur, tifliwuñu tur woowu ci seeni nopp. Waaye ka nga xam ne moo dem ba nekk Sëriñ Buso bi, maanaam mag ca famille bu ñu naa ko Sëriñ Buso bi, wala mag ci famille Mbàkke ñu naa ko Sëriñ Mbàkke, wala mag ci famille dëkk sangam ñu naa ko Sëriñu Gede, Sëriñ Gede, moom aw turam desatu ko dégg lu baree bari, waaye ñen koy tudde ñoo ca gën a ñàkkati. Ñoom turu njëkkoo duñ ko am dara. Sëriñ Gede la ñuy dégg, Sëriñ Mbàkke, Sëriñ Kayaar, Sëriñ Tayba, yooyu yëpp ay dëkk la, ay famille la. Yooyu yëpp ay dëkk la, ay famille la. Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba sax loolu ci loolu la dugg. Bamba du tur, Bamba du turu nit, turu dëkk la. Sëriñ Bamba moom sax daana wax ci ak leeralam ak ci jotalam, daana wax Ahmadu mooy sama tur, Ahmadu laa tudd. Kon Ahmadooy turam. Bamba turu dëkk la. Ahmadu Sàll mañ ko tudde daa nekkoon Sëriñ Bamba lu jiitu muy génn àdduna. Wax naa ne wolof dafa baaxoo boo màggee ci famille, boo demee ba yore kàddu ga wala nga yilif ci dëkk ba, ñu naan la sëriñ alfulaani, sëriñu famille sàngam wala sëriñu dëkk sàngam. Loolu moo indi sëriñ Touba. Touba ab dëkk la. Touba ab dëkk la bu ñu xam fii ci Sénégal, fi la nekk nun ñii fi ne. Waaye sëriñ Touba yi lay gis nga ne ñu bare léeg-léeg sax ñu jël tur wa naan Touba, Touba Diop, Touba Seck, Touba Dem, Touba macha allah nu la sob. Waaye Touba moom turu dëkk la. Yooyu yëpp ba boo gisee ma di ci taxaw, ay turi dëkk la, ay turi famille la, waaye du turu nit, du turu nit. Nit a dem ba am Garaat bi mu ñu di ko dàkkentale famille ba mu mag, famille ba mu yilif, famille ba mu yore seen kàddu wala dëkk ba. Ñu jóge fa far kuñ ko tudde ñu far yem ak yow ci woowu dàkkental, waaye yooyu du turu nit. Sëriñ Mbàkke tur wa dëgg mooy Muhammad. Sëriñ Mbusoobe Muhammad. Sëriñ Gede mook Sëriñ Mbàkke benn la, Muhammad. Sëriñ Kayaar mën naa tudd neneen. Sëriñ Toyba mën naa tudd neneen. Sëriñ Bamba Ahmadooy turam, daana ko waxal boppam. Sëriñ Touba ba tey noonu. Sëriñ Koso, Koso ba tey ab dëkk la. Kon yooyu yëpp ay xeetu yàqinu tur la. Aw tur danañ ko yàq ci wàññi araf ya, waaye danañ ko yàq ci jël tur wa teg fee, wutal borom aw dàkkental. Te la gën a bari, dàkkental wa day dem ba far day suul tur wa. Yooyu yëpp nag jëloon tur wu dëgg-dëgg wa moo gënoon. Wala buñ koy dàkkental ñu teg ca tur wu mag wa. Comme da nga dégg ñu ne Sëriñ Mbàkke Moor Anta Sali, donte Moor it ba tey yëfi wolof la. Waaw, yaakaar naa ni Muhammad mooy turam moom itam. Muhammad moom, julli di moom boo seetoon, boo leen defoon fukki xaaj juróom ñeent yi ak lu tegal, ñu ci bari Abdu nangam lañ tugg wala Muhammad. Ñu ci ëpp Abdu nangam, jaamu Yàlla mooy Abdu nangam ba tur ya jeex, wala Muhammad. Ñooñu ma lay wax ñépp, seenu tur bu dul Muhammad ci Ahmad la jóge, maanaam ci Muhammad la xaroo. Kon yooyu yépp lu baax la, lu baax la. Sëriñ Mbàkke lu baax la. Dem ba mag ci famille ñu di la wooye famille ba notable wala doyen famille sàngam, loolu lu baax la. Waaye nag lépp daa bokk ci liy suul aw tur, daa bokk ci liy suul aw tur. Te sharia tur yi mu tànnal ko boppam, mu bëgg tur yooyu ñu tànn ñu ngoy ci te fexe ba sàmm ko, taxaw ci temm ba tur wa bañ a réer, tur wa bañ a réer. Sàggane googu ñu sàggane tur yi, di ko soppi, di ko yokk ko wàññi ak di ko wut, di ko wuutal yeneen tur, mooy dem ba dafiy jële loolu sharia bëggoon, indi fi yeneen aada yoo xam ne nu ne nit mën na koo tudd. Te loolu defe naa ñëw na ba noppi. Fi mu ne nu nekk nit da koy tudd. Waaw, du nu nekk nit da koy tudd. Bu ko defee tur yi moom du nu ci wax mukk lu doy, ba tax na foofu lañ ci taxaw. Waaye ñaari xeeti yàqin yépp daal wenn baaxu ci. Ki tudd Muhammad, la gën ci nuñ ko war a wooye mooy Muhammad, bañ a dagg ca tur wa dara. Muhammad, Muhammad. La ca topp nag nga xam ne ay melokaan la. Kon Muhammadul Amin, Muhammadul Amin, Muhammad mooy tur wa, Amin melokaan la. Yonente bi moo ko njëkk a tudd moom Amin. Tudd na ko lu jiitu, daanañ ko wooye Amin lu jiitu muy nekk yonente. Maanaam Amin mooy ku ñu wóolu, koo xam ne lu mu wax def ko, la muy defit mën na koo wax. Loo ko dénk mu joxe la ko nanga ko joxe woon. Waaw, fu mu jaar boo fa jaaree xam ne fii ku juba fi jaar. Boo naree ànd ak moom, bis boo demee ba gis ne yow muy jubatoo, mu bàyyi la fi, teg la fi te seeti keneen. Loolu mooy al amin, ku ñu wóolu. Kon Muhammad mooy turu al amin, Muhammad al murtada. Yooyu yépp ay melokaan la, waaye tur wi dëgg mooy Muhammad. Kon ki tudd Muhammad mënuñu ko wooye nenn nu gën tur woow yi. Kon Muhammad moo baax. Waaye ki nga xam ne Abdu nangam lañ ko tudde, waruñoo wàññi dara ca tur wa. Wax naa ne bokk na ci xeetu yàqinu tur nga wàññi dara ca tur wa. Abdullahi, Abdullahi, waroo yem ci Abdu ji. Abdu man boo yemee ci jaam rek, jaamu ko mu daa war a leer Abdullahi la tudd, jaamu Yàlla. Boo bëggee dugg Abdu ji naan ko laayit, yaa ngay yàq, yaa ngay yàq. Naka noonu ba turu Yàlla yi jeex, tur yépp bu ci nekk kañ ko tudd dañ ko war a wooye turu ba mu jeex. Abdullahi, Abdurahman. Boo ko dee màggal, màggal ga bu mu tax nga bëgg caa dugal sa pexe bopp. Bul wax sëñ Laay, déedéet, del wax sëñ Abdullahi, moo gën a rafet. Sëñ Abdurahman, sëñ Abdurahim, sëñ Abdul Muhayminu. Waaw, sëñ ji moom màggal la mbiri wolof la, baax na, waaye nag bu mu tax nga wàññi lee nag, ndax lee mbirum sharia la, te lee la sharia bëgg.
Lee mooy li gënal sharia islamiya, te ñun ay jullit lañ, jullit daa war a tënku ci njàngaleem sharia. Léegi nag wolofe gi ak it ñàkk jàng gi ci ñu bari ak ceetaan mu ëpp mi, loolu mooy tax lañ baax leekas néew danañ dem di ruus, di ruus, di ruus ba dara dootu ca des. Ndax ñi war a wax du waxuñu, te ñay wax it kenn dégluwu leen. Loolu nag, macha Allah, cat la, loolu cat la, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Kon ñaar yooyu dara baaxu ci. Tur wi daal waree su ko wàññi, waaye waree su ko it wuutal weneen wudul woowa. Waaw, ndax la nga ko wuutale woon kay nga bàyyi ko ku turam. Te la gën a bari wañ koy wuutale léegi-léegi mën naa doon sax tur yu jagadi, tur yu jagadi. Kon foofu lan bëgg yem ci mbirum tur wi, di ñaan ci Yàlla mu naquñu ci ñu mën a tënku ci yi nga xam ne moom la diine ji bëgg, ndax yii yu yomb yomb la, yu yomb la. Ki tudd Muhammad, effort yi ngay def pour wooye ko Muhammad, effort yooyu dong ngay def pour wooye ko Madun wala Mamadou, même effort yi la. Te lii yàq la, yàq la, te barke bi bariwut. Wee mooy tur wu juboo, moom la tudd, te it moo ëpp barke. Kon nañ dem fee. Ki tudd Muhammad ñu di ko wooye sëñ nangam, Muhammad jee mooy turam, te Muhammad moo gën. Yii ay dàkkental la, Sëriñ Mbàkke aw dàkkental la. Fii ni nii man boo ñi nga xam ne dañoo tudd Sëñ Mbàkke, boo demoon di leen laaj fañ dëkk ci weneen tur wu dul woowu, Muhammad, kenn dañ naan xamuñu ko, ñun xamuñu ko tudd Muhammad. Fii ki fi na sant noonu nii lañ koy wax. Kon tur wa réer na, kenn xamatu ko. Kon loolu, macha Allahu, yàq la gu am solo, bëggoon nañu ko fàttali nit ñi ñu bàyyi ko xel. Amit ci tomb bu ñaareel bi, am na keroog mbokk mu fi woote, jotuma koo laaj turam. Waaye sëñ Alaaji la mu waxoon mooy, dafa waxoon ndax jullit sañ naa takk téere bu ñu ëwee deru bukki. Cëg tënk dama ne ko woon déedéet, ndax deru bukki sobe la. Loola mooy tontu la, waaye dama ci bëggoon a ñëwaat, ñëwaat gi ngir gën koo leeral, ngir bëgg caa waxaale yeneen mbir yoo xam ne ci même tomb bi lay doon, tey nekk, te mu nekk yu nit ki mën a jëriñoo. Boo waxee baatu téere, téere boo ko waxee, li xel di njëkk a dem mooy këyit yu am ay mbind, ñu di ko jàng. Ban téere nga yor? Nga ne man di ab jësu ba laa yor, wala ab muwaahib, wala ab téere alxuraan laa yor. Loolu la xel di njëkk a dem. Waaye léeg-léeg boo nee téere, xel mën naa dem ci aw këyit wuñ lem, wutal ko ay kiiraay, di ko takk. Ba tey loolu téere la tudd, maanaam muslaay, muslaay di ko musloo. Danañ ko takkal gone, magit dana ko takk, danañ ko takk it fu ne ci yaram. Am na ñoo xam ne dañ koy teg ci seen përëg, përëgu loxo. Sëñ Alaaji, xaw ma xam nga përëgam déet. Am na ñoo xam ne dañ ko teg ci seen digg, am na sax ñu koy teg ci seen baat. Léeg-léeg sax nga ko tagg ci boppam, takk ko ci digg bopp bi, mu ne ci ko côté bi. Kon téere fu ne lañ koy takk, waaye musulaay daal lañ ci jublu, ñu ëpp bokk. Léegi-léegi mu doon it, léegi-léegi loolu dana doon yu bari. Léeg-léeg mu doon ay bant, léeg-léeg mu doon leneen lu dul bant, lu mel ni ay béjjën, béjjënu dara, wala mu doon bëñ wala aw we, wala mu doon ay petaaw. Waaye yooyu yëpp, la ca gën a siiw ñu man ko caa wax ci lu jëm ci sharia, lu jëm ci jullit bi, am na yoo xam ne jullit war na ko ëppale boppam. Am na yoo xam ne lépp lu màcc jëm ci njabar, lépp loo xam ne lañ ca boole mën naa sobe, jullit da ko war a wattandiku, da ko war a dawale boppam. Kon bu ñu la joxee béjjën, béjjën ba nee nañ gàllaaj, nee nañ day musle, nee nañ day fekk nangam nangam, waaye béjjën ba ndax lëm jóge lu laab la wala lu laabadi la?
Ndax ba mu nekkee lu laab, ndax rey nañ ko wala daa médd? Bu fekkee béjjën ba lam jógee du lu laab, du lu ñu war a lekk yàppam, béjjën boobee yow jul waroo ko takk ndax dafa sobe. Bu fekkee lu ñu war a lekk yàppam la comme xar, waaye rendiwuñ ko, daa médd, ba tey waroo koo takk ndax daa sobe. Te boo ko takkee mën nga ko julliwaale, te daa bokk ci laab nga, maanaam nga mucc ci am toj, waaye nga sore sobe, sobe bañ a taq ci benn ci sa ñett yi: saw yaram, sa yére, ab barab ba nga ne. Taxaaratul xabas. Bu fekkee assuré woo, bu fekkee muccoo ci ñaari sobe yi, bu fekkee ñaari laab yi dajale woo leen, mucc ci am toj ba noppi sobe bañ laa taq fenn, lépp luy laajug laab mënoo koo def mu wér. Kon jullit warul gàllaaj gu ko jox, ka ko ko jox lu mu ko wóolu wóolu, lu mu bëgg-bëgg mu muslaay, bu dee béjjën wala mu di we wala mu di bëñ, xamut bëñu lu mu, ndax xamut loola dañ ko rey wala médd la wala ndax sobe la wala déet, da caa war a maanu, waru koo takk, waru koo takk. Ndax li ma ci wax rek, bu fekkente ne takk na ko ngir bëgg mucc, na ko wóor ne bu fekkente ne lu sobe la, feeg mi ngeeg moom du mën a am mukk julli guñ nangu, ndax daa bokk ci charte julli gu wér, daa bokk ci charte julli gu wér boroom mucc ci ñaari sobe yi, maanaam boroom yore ñaari laab yi, laabuk xadas ak laabuk xabas. Laabuk xabas nag, ku takk béjjën buñ jëlee ci jur gu médd, kooku mënu koo am feeg ma nga ak béjjën ba, feeg ma nga ak béjjën ba. Naka noonu bu dee we wala mu di bëñ boo xam ne ci lu médd lañ ko jële, feeg yaa nga ak yooyu ñu jële ci lu médd, taxaaratul xabas mënoo koo am. Man ngaa sangu, man ngaa jàpp, waaye tàggagoo ak tàggoogoo ak sobe. Kon ci wàllu takk, jullit war naa seet la muy takk, du luñ ko jox rek mu takk. Te am na ñoo xam ne foofii lañ ne, am na ñoo xam ne boo xooloon seen përëg mii, béjjën yaa nga ca, we yaa nga ca, pettaaw yaa nga ca, ak ay yax, yax goo xam ne fa lañ ko jële, dañ ko for ci àll, wala ñu fekk bu fekkee da ngaa bëgg yaxu aw rab, nga dem ca àll ba gis rab wu médd, nga jël yax ga, jàppal ne même bu fekkonte ne rab woowa danañ lekk ko yàppam, nga xam ne sobewut waaye dafa médd ba te nga xam ne kon xamal ne kon sobe la. Julli waru koo takk di ko julliwaale, waru koo takk di ko julliwaale. Boo ko defee rek xamal ne amatoo muccatoo ci, muccatoo, muccagoo ci am toj. Ok, muccagoo ci am toj. Kon yooyu lu ma bëggoon a ñëwaat la. Loolu ci wàllu ki nga xam ne gàllaaj la goo xam ne dafa nekk ay mbir yoo xam ne mbir yu wuute la. Mu di bant. Bu dee bant moom, bant moom ragal naa ne bu taqut sobe, bant moom mënul nekk sobe, xanaa mu bañ a màcc jëm ci xëram. Bu fekkee bi yax la, loolu ma ci wax mat naa sàmmoon te yax goo gis ci luy dund la jóge, lay dund, ndax yàpp wa danañ ko lekk. Ndax bu fekkee yàpp danañ ko lekk meddut, yax gi ndax jógewul ci medd. Yooyu nag gannaaw neexut a lijjanti, kon la gënoon ci jullit mooy mu maandu ci yooyu yépp, mu maasale ko maandu ca, ndax lépp a gën takk béjjën boo xam ne, takk yax goo xam ne diirub li nga ko takk lépp yaa ngi ànd ak sobe di ko julliwaale. Loolu julli war na koo tandi ko, te ñu baree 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 bari seen yoon nekkul ci yooyu, seen yoon nekkul ci yooyu. Bu fekkee nag wet googu jàll nan ko, léegi yow li nga takk, téere bi nga takk di ci wute musulaay, du bëñ, du yax, du béjjën, jógewut daal ci luy dund. Nga xam ne kon yooyu kon xañ na leneen lañ cay xool fu màcc jëm. Waaye lii ab ayab alxuraan la wala saaru alxuraan, muy meneen mbir. Jullit bi sañ naa jàng alxuraan di ko musloo. Loolu defe naa romboon nan ci, romboon nan ci. La ci gën a wér muy luñ jële ci sunna, yonente bi daana jàngal ay sëtam ay saar di leen ko léemoo, daana ko léemoo it boppam, daana moccal nit ku boppam di metti.
Ba mu woppee doon na Seydina Aysa doon na ko moccal. Kon jàng ak ñaan wala jàng Alxuraan di ko léemoo saw yaram wala yaramu keneen, loolu moom gisuma kenn ku ko mën a diingat te muy lu wér loo teg ci xam-xam. Manees na ko. Gannaaw manees naa jàng lii di ko wol ci yaram, manees na koo bind fenn jàmb ko naan ko, manees na koo bind fenn raxas ko sangoo ko. Bu fekkee yow mi koy sangoo set nga taqoo, ndax Alxuraan la, te Alxuraan am na lu ci Yàlla wax, am na yu mu ca tere, am na yu mu ca santaane, am na waggar gu ñu ci war. Kon bu fekkee téere bi Alxuraan la, Alxuraan Yàlla moo wax ne sama téere bii fi man la jóge, bëgguma kenn jegale ko ak sobe, bu ko kenn jegale ak sobe wala lu sobe, lépp lu sobe rek na ngeen ko soril ak Alxuraan ji. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan, loolu la ci bëgg, loolu la ci santaane. Ku def lu wuuteeg lii Yàlla wax, jàppal na yaa ngay toggoo ay bàkkaar. Bu ñu la ko jéggalut ba nga faatuwaale ko, yóbbaale ngay bàkkaar, yóbbaale ngay bàkkaar. Kon lépp luy tax nit ki toggoo ay bàkkaar, nit ki julli bi da ko war watandi ko. Te bokk na ci lépp lu bokk ci Alxuraan nga di ko laalale ak sobe, nga di ko laalale ak sobe. Sobe nag, sobe bu fekkente ne ci yi ñuy lekk la, lépp lu ñuy lekk rek du sobe bu fekkee rey nañ ko ci reyuk sharia. Waaye bu fekkee lu ñuy lekk la sax waaye reyuñu ko, daa médd, ba tey sobe la. Waaye yu bare ci yi nga xam ne ay dañuy dund, rab yi, lépp lu ci sobe rek duñ ko lekk. Ñaare ab tënk la ci lu ñuy luñ dul luñ tere ko ko lekk rek, xamal ne dafa sobe wala muy jëfandikoo sobe. Maanaam en tout cas ci fuqahaa yi, ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu loi yi yiñ bëgg ku ci tënku ci sariya, yàpp yi nga xam ne duñ ko lekk dañ leen di jàpp muy yàpp yu sobe. Kon nag lépp lu aw yàppam sobe nag, lu jóge ci moom, na di béjjën, na di we, na di der, na di bëñ, loola dañ koy jàppe comme yaram ba, dañ koy jàppe muy lu sobe. Lu sobe nag Yàlla bul fàtte ne Yàlla waxoon na ne Alxuraan jii bëgguma ñu jegeele ko ak sobe. Laa yamassuhu illa al mutahharun, ñi laab rek wala lu laab rek laa bëgg ñu jegele ko sama Alxuraan ji. Loolu la Yàlla wax. Boo demee ci téere bu ñuy wax alfiqhu ala al madahib al arbaa, muy téere buy jàngale atte yiñ bëgg jullit bi tënku ci, te muy bàyyi xel mbooleem wuuteeg kilifa yi, wuuteeg jàngalekat yu mag yi, wuuteeg borom ngir yi. Téere boobu boo demee da nga ci fekk lii, te nii nga ko cay fekk noonu nga ko fekk ci yeneen téere yi jàngale domaine yooyu. Boo demee ci fiqhu sunna lii nga fay fekk. Bépp téere buy jàngale lii nii la fa lii nekke. Kon lu ñu juboo la, kenn wuutewu ci. Boo demee ci xaaj bu ñaareel ba, al fiqhu ala al madahib al arbaa, xaaj bu ñaareel ba, ca xëtum juróomeel ba, ca fa ñuy waxe maa yaxillu wa maa laa yaxillu akluhu, boroom téere ba ma nga fay wax naan: wa yaxrumu min at-tayri aklu kulli di mixlabin yastaadu bihi ka saqri wal baazi wal nasri wal uqaabi wa nahwiha, bi xilaafi ma lahu zufrun laa yastaadu bihi kal xamaami fa innahu xalaalun xalaalun. Nee na képp ku yor ay we, di we yoo xam ne ci lay rëbbe, di ci maanaam di ci rey ay moroomi rabam, lu mel ni xoob wala tan wala baaxoñ ak yi mel ni ñoom, nga xam ne ay picc lañ, waaye am nañ ay we yoo xam ne comme paaka wala ràbb, nga xam ne ci la ñuy lor seen moroomi rab yi, di leen dunde, di leen lekk. Nee na yooyu yépp Seenu dañ leen a ara dañu seenu yàpp dafa araama lekk, dafa araama lekk. Waaye nag mu tekke ne waaye nag bu fekkee am nay we, waaye moom du rëbb ci ay weyam, day lekk lu mel ni ñax wala ci garab yi lu mel ni pitax. Pitax am nay we, waaye pitax kenn xamu ko muy lekk moroomam piccam. Mu ne loolu lu mel noonu lu dagan la. Nga xam ne kon ci wàllu picc, mépp picc moo xam ne mën naa day këf ganaar yi, wala muy këf yeneen picc yi, wala mu mën a bett nit lor ko ci ay weyam, nga xam ne man moom lay jëfandikoo pour dund, mooma picc du picc mu dagana lekk, aw yàppam dafa xaraam. Kon foofu mooy tënk bi. Bu fekkee daal am na we tey dunde yàpp, di lor moroomi mbindeefam di leen dunde, dañuy jàpp ne kon dafa xaraam, aw yàppam dafa sobe. Waaye nag ka nga xam ne am na we waaye du def lool yi, moom aw yàppam dagan naa lekk. Kee nga xam ne aw yàppam dafa araama lekk, lépp lu jóge ci moom na yàpp wa nekke sobe, noona la loola nekke sobe. Kon yow jullit, bul nangu kenn di la takkloo bopp tan, bopp tan ak luñ la ci man da dikk, bul nangoo takk bopp tan, ndax tan dafa sobe, tan aw yàppam dëgganuta lekk. Kon jullit bi wërta takk loo xam ne lenn tan da caa bokk di ko julliwaale. Du bopp ba, du sàll wa, du bëñ ba, du donq wa, du lenn lu jóge ci moom, ndax jëmm ji ci boppam moom lañ jàpp muy lu sobe ba aw yàppam dëgganu la lekk. Loolu moo wax ci tan, noonu laay waxe ci bépp picc moo xam ne mën nañ koo àtte comme tan ci wàllu yore ay we te di ci rey di dunde. Loolu la boroom alfiqhu ala al madahib al arbaa wax ci xaaj bu ñaareel ba, waaye ci xëtum juróomeel ba, fa muy waxe la dagana lekk ak la daganuta lekk. Ba tey ma ngay wéy, nee na wa yaxrumu aydan aklu kulli di naabin min sibaaci albahaimi yastu bihi ala xayrihi kal asadi wan namiri wa dhibi wa dubbi wal fiili wal qirdi wal fahdi wa dubbi wa bnu awa wal xirrati ahliya kaanat aw waxshiya, fa xaraja ma lahu naabun laa yastu ala xayrihi fa innahu xalaalun xalaalun. Mu wax ci ñi nga xam ne ay bëñ lañ yor, waaye bëñ yi dañ ciy rey seeni moroom, seen moroomi rab. Waxoon na kee nga xam ne ay we la yor, waaye di ci lor yeneen mbindeefam di ko dunde. Moo xam ne kooka dafa araama lekk aw yàppam, lépp lu jóge ci moom daa sobe. Waaye nee na ki nga xam ne it ay bëñ la yor yoo xam ne da ciy lore, rab yore ay bëñam di ci lore, di ci rey ay moroomi rabam, di leen ci lekk, lu mel ni gaynde. Am na ci nag ci baat yoo xam ne xawma ko ci wolof, lu mel ni gaynde ak segg ak till ak mëfër ak ñay ak golo ak waa bukki ak muusum kër ak muusum àll. Nee na yooyu yëpp ku ne xam na ne yooyu danañu rey yeneen di ko lekk. Tàmbalee ci muus mi nga xam ne rek mi ngi ci suñ kër, fu mu gisum picc rek jàmmam jeex, naka noonu fu mu gisee ay cuuj jàmmam jeex. Kon moom ci yor ay we ak ay bëñ ngir di ci rey yeneen mbindeef di ko dunde ci la bokk. Loolu moo tax dafa araam, yàpp wa daa araam. Waaye lépp lu jóge ci moom it na yàpp wa araame noonu lañ ko def muy lu sobe. Jullit warul nangu di takk lenn lu jóge ci yii nga xam ne dañuy rey seeni moroom di ko dunde. Nañ koy rey ca wewa wala ñu di ko rey ca bëñ ba. Jullit warul nangu loolu. Kon tontub sëñ bi dama ne ko woon, dama ko waxoon ne ko Bukki moom de ab deram mëneesu caa julli, wërta nangoo takk téere buñ ëwee deru bukki. Loolu laa doonoon tontu la, waaye dafa laaj ñu gën koo yaatal. Du bukki rek, wépp rab woo xam ne, wépp rab woo xam ne aw yàppam dëgganu la lekk, dañ koo jàpp muy lu sobe ci sharia. Lu sobe nag, bu fekkente ne jële nañ dara ca moom, ma ngay dee wala dee wala deewut, ñu jële ca dara gannaaw yàpp wa dëgganut, dafa sobe, duñ nangu jullit bi di ko takk wala mu koy wékkoo wala mu koy def ci poosam, lépp ngir ndax loola dafa sobe, te sobe ku ko yor doo ko mën a julliwaale, sa julli di mat, sa julli di mat. Kon yooyu yu mat a xam la, ndax maanaam lu sérieux la, lu sérieux la. Feeg yaa ngi yore lu jóge ci yooyu, moo xam fu mën a nekk sa yaram, jàppal ne laab moom defagoo ko. Bala nga koo def da ngaa tàggoog loola, bala ngaa laab da ngaa tàggoo ak yu jóge ci yooyu, ndax yooyu dañoo laabut, dañoo sobe. Dañoo sobe. Kon tontu ba rek yemul rek ci deru bukki, bukki ak yemel ni ñoom, ak picc yee nga xam ne nee la ñuy dunde, yooyu yépp lu jóge ci moom setut, dëgganul, jullit du ko jëfandikoo ci genn anam gu mën a doon, ci genn anam. Ma ngay wéy boroom alfiqhu ala al madahib al arbaa, nee na: wa yaxrumu aklul xinziiri wal kalbi wal maytati allati zaalat xayaatuha bi xayri dabxin sharci, bi xayri dabxin sharci. Mu tekke ne ba tey araam na, bokk na ci yi araam ba tey, mbaam xuux ak xaj ak lépp loo xam ne doonte laaboon na waaye reyuñu ko reyuk sariya, waaye dafa médd. Bu xasee médd rek day daal di bokk ca yee nga xam ne sobe lañ. Même xar mii nga xam ne mën nga ko tabaskee, mën nga koo defee lépp, mën ngaa yegg lekk yàpp wa, mën ngaa defar dara bi di ca julli, waaye bu fekkee xas na médd, yooyu yëpp mënatoo caa def dara. Bu xasee médd rek léppam sobe lay doon. Kon yii yu mat a xàmmee la. Maanaam man laaju sëñ boobu daa indi ci sama xel yu baree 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 bare. Ndax boo doon xool sëñ Alaaji, gàllaaj yi nit ñi takk, da ngay gis gàllaaj gu am kawar. Ku ne xam naa ne gu am kawar ab der lañ jël. Der boobu mën naa nekk deru lu ne. Am na ñoo xam ne sëriñ yoo xam ne dañuy bindal nit ab téere ne ko deru nangam nga koy ëwe, deru gaynde, wala deru sax, nañ jël sax gëléem, wala deru leneen, deru segg, wala deru mbëtt. Waaye même bu dee lu set loo xam ne dagan naa lekk, yàpp wa dagan naa lekk, nga xam ne buñ ko reyee du nekk sobe. Waaye léegi bu fekkee reyuñu ko nag, bu fekkee reyuñu ko nag, bu fekkee am médd la rek ñu for ko nii di jaay der bi, kon ba tey loolu setut. Loolu moo tax ñaari mbir a ngi ci. Boo ko takkee, jàppal ne boo dee jullit, bu fekkee loola sobe la àndal, feeg yaa nga ak loola, julli guñ nangu doo ko def, julli guñ nangu doo ko def. Ñaareel ba it, bu fekkee aayab alxuraan nga bindoon wala lu bokk ci alxuraan ba noppi ëmbee ko sobe, yow yaa ngi bàkkaarlu, yaa ngi. Kon am na ñaari ngaañ. Boo jëlee alxuraan yi nga boole ko sobe takk ko, nga boole ko sobe ëw ko, jàppal ne yaa ngi bàkkaarlu ndax def nga lu Yàlla tere. Waaye boo ko takkee, jàppal ne tëkkoo dara, ndax alxuraan wërta ànd ak sobe. Am na sax ñu dem wax ne Yàlla am na malaaka yoo xam ne lii seen liggéey mooy dañuy sàmm fépp fu alxuraan nekk wala araf yu laab. Foo bëgg a jële sobe dugal ca rek, ñu daal di dugal seen loxo ca araf ya, jël sirru ba bàyyi la fa araf yi kese. Loolu am na ñu ko wax. Am na ñu ko wax. Bu fekkee mënoo ko gëm-gëmu di ko leeral it, nga bañ ko weddi, ndax Yàlla mu mën na lu ne. Waaw, Yàlla mi jël mbóot def ko ci ay araf te xamoo fu mbóot ya nekk, bu ko soobee mu dem fa mu ko def jël ko, nga yore arafi kese. Kon téere bi nga xam ne foofu nag laay duggee ci takk alxuraan. Takk alxuraan, bépp gàllaaj bu nit ki takk, bu fekkente ne du alxuraan, du sobe, te it Maanaam xalaat baag nañ ko wuteeg nañ ko doxalee, dara luy màcc xërëm amu ca. Xaj na, xaj na, xaj na, jullit bi sañ na, mën na koo takk, xaj na. Waaye na fekk na laab, na fekk nañ ko waajaleeg nañ ko defeek lañ cay wuteeg lépp, bu ci lenn luy nuroog ak xërëm ànd. Te lii ma wax nii, yaakaar naa ne yombut ci lu ñuy takk, lu jafe la, lu jafe la. Waaye nag bu fekkente ne lu sobe la nag, jàppal na yow yaa ngi tooñ Yàlla, ndax yaa ngi jël lu bokk ci alxuraanam ji nga di ko booleeg sobe, te loolu Yàlla da koo tere. Ñaareel ba it, man ngaa takk dara di ci yaakaar dara, fekk doo ko ci am, ndax mbóot ma dindi nañ ko, mbóot ma dindi nañ ko. Moo tax alxuraan, takk alxuraan, ñiy bindi téere, takk alxuraan waggar gu rëy rëy la laaj, waggar, waggar la laaj. Gannaaw Yàlla nee ne laa yamassuhu illa al mutahharuun, lu laab ak ku laab dong laa bëgg mu laal sama alxuraan ji. Am na ñu naan kaamil bee tax muy wax, waaye déedéet, bu ñuy tere kay ku laal alxuraan, kenn dong lañ may muy laal alxuraan te fekk mu sobe, muy ku ciy liggéey, kuy jàng wala muy jàngale. Amul sobe na, waaye amul lu mu dindeeg laabam. Te xam nañ ne bu fekkente ne tere nañ ko mu laal alxuraan, am njàngam wala am njàngale mën naa yàqu. Te li muy def lu am solo la, loo xam ne dañ caa war a jàpp. Moo tax ñu ne ko yow mën ngaa tiim ba noppi laal alxuraan ji. Bu dee jigéen ji jàng, dañuy bëgg comme que weer wu nekk, bu fekkee jigéen ju toll ci yooyu la, weer wu nekk dana am nangami fan yu mu sobe, duñ ko ne bàyyil laal alxuraan ba sobe si dem. Dañ ko naan na nga jukki la ngay soxla ca fan yooye, na nga jukki la ngay soxla, waaye bàyyi bul laal kaamil bi ba kere ngay seetaat. Waaye Yàlla ba muy tere moom, laa yamassuhu la wax. Sama alxuraan ji bëgguma kenn wala lenn lu dul lu set lu ko jege. Loolu la Yàlla wax, loolu la Yàlla wax. Kon kiy bind alxuraan di ko jox ku koy takk, war naa assuré yii kii koy takk, ndax xam na li muy takk lu mu, ndax dana sàmmoonteeg àq li muy takk ba li ci Yàlla tere mu bañ ko caa def. Ndax bu ca defee la ci Yàllay tere, moom mi ko ci def dana ca am bàkkaar, waaye ka ko ko joxit mën na caa am bàkkaar, mën na ko caa am. Gannaaw ki liggéey ngànnaay li jox ko ki ciy agressé dana am bàkkaaru wutal ngànnaay ab agresseur. Kon kii jël alxuraan Yàlla ji di ko takkaloo nit koo xam ne du sàmmoonte ak àqi alxuraan, mën na ca am bàkkaar. Loolu xel mën na koo nangu, xel mën na koo nangu. Mas na maa indil waxtaan wu yaatu, ndeysaan, te neex ci benn, dañoo mas a daje ci am tudd. Xam nga ni ñuy def rek, buñ demee cim tudd, buñ tuddee ba noppi, daal di indi say yu këyit, këyit yu bari ak ay fóotar, maanaam daal di jox ña fa nekk ku ci ne pour ñu bindal xale bi, liir bi, ñu bindal ko ay téere. Ku ne bind, ku ne bind lem daal di joxe, ñu def ko fee mu dib juug. Man nag bi may bind, binduma alxuraan, leneen laa bind, ak ñaan laa bind. Xam naa ka ma dendal ma nga doon sànni ay gëtam ci sama këyit. Bi ma noppee nag mu sóob ma, maanaam mu dugal ma ci ay waxtaan, mu dugal ma ci waxtaan. Ma ne ko nag man de damaa mënta assuré ne alxuraan jii may joxe ñu koy takkal ab xale, damaa mënta assuré ne danañ fexe ba alxuraan ji sobe du ko laal. Mënuma koo assuré, mënuma caa topp di ko sàmm, mënuma caa waxe dara, te mënumaa ñàkk bind. Moo tax ma bind ñaan gii. Ñaan gii moom ak ñaan la, ak ñaan la, du alxuraan. Bu fekkee bëgg nga koo dindale sobe, bu fekkee bëgg nga caa def sobe, bu Yàlla jëlee arafam it bàyyee la kayitu kese nga takk ko, sa xel di dal. Waaye man duma ci am benn bàkkaar. Am sëñ Mbàkke dem, xam naa mu ne ah, sëñ bi kat gone nee nañ, bu fekkee day nàmp, ay dem àll baam ak la muy tuur ndox, Feeg mi ngi jëfandikoo, feeg mi ngi nàmp rek, ci fiq nee nañ ay yamuy génne du sobe. Loolu am na. Yamuy génne feeg mi ngi jëfandikoo soowum yaayam dong, yamuy génne du sobe. Waaye am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ne du sobe su mag, waaye sobe la. Kon ñépp maasi wuñ ci ne du sobe. Dafa am ñu ne xale bi feeg mi ngi yem ci soowum yaayam, ya muy génne dem àll ba, maanaam tojal ya, du sobe. Waaye nag xanaa téere bi yemalewoo ko rek ci feeg xale bi di nàmp rek, te xale bi doonut ne diir muy nàmp du lekk ki ña nga xam ne nee nañ feeg mi ngi yem ci soowum yaayam, ya muy génne du sobe su diis, du sobe su mag, sobe su ndaw la, wala ñene du sobe. Waaw, bu xale ba demee ba dëgër nag, tàmbali ñu koy motoxalal pataas ak puloo xëgg carotte di ko jox muy lekk, xanaa kon tàmbali na génne sobe. Waaw, téere ba kon dañoo bëgg boobaa ñu tekki ko wala ñu def ko naan dañuy continuer di ko takk, dañuy continuer di ko takk. Kon la gënoon mooy ka ñuy musal tuut tànk gi ñuy bëgg a musal, ñu bañ ko bindal alxuraan di ko takkal, ndax kenn mënul assuré ne alxuraan jooju ñuy takkal xale bi danañ ko mën a musal ci jeg laalale ko ak sobe. Te loolu Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne sama alxuraan ji bëgguma sobe jege ko fenn. Yow mu bind sa ayatul kursi yi takkal ko ab xale, ah, bu fekkee dangaa bokk ci ñi ne feeg mi ngi nàmp yem ci soowum yaayam képp du sobe, du sobe, bañ a bokk ci sax ñu ne du sobe su mag. Waaye bu tàmbalee lekk leneen nag, kon léegi yemi génne sobe la. Waaw, bu feree nag bay lekk ci li ñëpp yi lekk, ana téere ba? Waaw, diirub sax yaayam di ko yor ba noppi di ko nàmpal, nga xam ne soow dong lay lekk, ndax moom dong moom, ndax xale bi dong ngay laal téere bi? Ndax yaayam du ko laal? Yaayam dana ko laal. Gannaaw yaayam dana ko laal, te yaayam wasin wu bees la, a laal alxuraan waragu ko, julli waragu ko. Bu deret ja jeexee it ba mu war a julli, léegi-léegi am njàppam toj. Diggante boobu day diggante bu sew boo xam ne kenn mënu koo assuré. Kenn mënul ne dana mën naa fexe ba téere bii daal maa ngi koy jox kii, waaye kenn ko sobee du ko jege, du xale bi ñu koy takkal, du yaayam, du keneen. Kenn mënu ko assuré. Kon li gënoon, te ñu bari ñoo xam ne xam nañ war mooy alxuraan te di ko sàmm, du ñu bindal ab téere bul bokk ci alxuraan di ko joxe di ko joxe ñu koy takkal ay gone. Ñu bari ñoo xam ne xam nañ war mooy alxuraan te di ko sàmm duñ ko def. Lañ ko bindale woon téere bi mën nañ ko def ci ndox, wala ñu def ko ci suuf, wala ñu di la ko jàngal, di la ko tifli, waaye duñ ko bind mukk di ko jox, di ko takkaloo. Ñu bari duñ ko def. Ñu bari ñoo xam ne xam nañ xormay alxuraan te di ko sàmm duñu def loolu yi. Léegi nag, loolu nekkoon na loo xam ne mënuma ko woon a ñàkk a wax ci mbirum gàllaaj, maanaam téere bu ñuy takk, benn mu màcc jëm ca yee nga xam ne du alxuraan. Am na fu ca jullit bi war a yem, am na fu ca jullit war a yem ci lu ñuy takk te du alxuraan, ndax jullit war a takk lépp, ndax daa war a fexe ba buy julli na ko fekk ci laab, laabug yaram, laabug yére, laabug barab ak mucc ci am toj. Yooyu nag ku takk béjjën bu jóge ci médd mënula dajale yooyu, mënula dajale yooyu. Kon jullit war naa sàmmoonteeg la muy takk lu mu ak fu mu jóge, bu dul alxuraan. Bu dee alxuraan it nag, war naa fexe ba sàmmoonteeg war may loolu muy takk. Xam nga ne moos jël aayab alxuraan wala saar alxuraan jox ko am mbërum làmb, jox ko mbërum làmb, mbërum làmb ma ña ngi koy tuurloo yeneen gàllaaj yoo xam ne am saw mën na caa ànd, ndax ñoom lu nekk lañ leen di saafara biteel, seen biteel yooyu lu nekk da cay nekk. Am na ci biteel yoo xam ne day ànd ak deret. Da ngay gis mbërum làmb mi ñu indil ko biteel yoo xam ne ay yëf yoo xam ne day ànd ak dereti nàngam. Deret nag, mbokk yi, bu xasee tuuru sobe la. Kooku nag bu fekkee mu takk téere boo xam ne ci alxuraan lañ ko bindee, moom mi ko takk, ka ko ko takkaloo, ka ko ko jox, ka ko ko bindal, ñépp am nañ bàkkaaru Jël sobe di ko taqal ci Alxuraan. Kon te yooyu du yu woyof, yooyu yu rëy rëy la. Yooyu laa ne du yu wolof, yu rëy rëy la, du yu woyof. Yooyu yu am solo la, yu mat a bàyyi xel la. Kon waggar giñ war a waggar ci Alxuraan moo des. Waggar giñ war a waggal ci Alxuraan moo des. Alxuraan bari nay njariñ, bokk na ci njariñam di léemoo, di barkeeloo. Waaye fexe ba musal ko ci sobe su ko jege, loolu war nanu tey, ndigal la lu jàmp la, Yàlla moo nu ko sant. Yow boo sobee waroo koo jege, waaye waroo koo jël di ko jox kenn koo xam ne mënoo tere mu laalale ko sobe. Foofu la bind gi di ko joxe amee danger. Foofu la bind gi di ko jox kenn di ko ko takkaloo amee danger. Bu dee koo xam ne yoonam, am na ñoo xam ne fii ne mu kàllaf lañ, waaye mënuñu sangu farata. Ah, ku mënta sangu farata, boobu ndi Alxuraan di ko ko jox, yow mel nga ni ku jël Alxuraan dugal ca wanag wa rek. Ku mënta sangu farata nga xam ne mënu ko, mësu koo def, kooka sobe la, moo ki tuubagut ñooyam. Yëg ngeen ne nit jullit, nit ki bu tuubee dugg ci lislaam, dañ koy sangal farata, ndax maanaam mësta laab. Laab gi ñu santaane ci lislaam, booy doogu tuub mësoo koo def, dañ lay sangaloo farata, wat la wax loolu baati seere yi. Noonu la ñuy tuubalee nit. Waaye ki nga xam ne nag mësa sangu farata ba mu juddoo ba léegi, hein, xanaa nettaliwuñ la ka demoon ba jëkkëram yóbbu ko Màkka, muy doog a jàng num sangoo farata, ba noppi di jàng maanaam ay ñaan. Nee na moom lixlaas. Li ma lay wax nii lu ma dund la. Koo xam ne dem na ba am doomi mu kàllaf, amub goro ci kër gi, jëkkëram yóbbu ko Màkka, muy maanaam muy jàng lu mu sangoo farata, ndax mënu ko. Ah, bu ko jàngutoon ci waxtu woowu, bu jëkkëram faatoo la koy jàng. Ñun loolu la ñuy doyee yooyu. Buñ la nee Màkka daal, nga ne ah, Màkka kat moom man mënumaa sangu farata, faaw ma jàng ko. Loo ciy jàngati? Juddu ba toll nii mosoo sangu farata, jërul nga di ko jàng, yow koy demal te ñëw rek. Ah, ki nga xam ne juddu na di dem ba doon mag, kam doon sëyal am nañuy doom, ah, julli ya ko war ak yépp yoonam nekku ci, kooko faatu mu tàmbali muur, ñu di ko sang farata ak di ko jàngal nu ñuy jàppe, jëratu ko, jëratu ko, woyal ca na nga nekkoon rek. Kon yooyu càggante la ba léegi am na ci dëkk bi. Kooku ma lay wax nee na ba muy dem, maanaam nee na lixlaas dong la xam te moom lay jullee. Waaw, kooku sax lu mu jullee? Koo xam ne yow mënoo sangu farata, looy dox di julli? Ah, yooyu mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci réew mi, mi ngi ci réew mi, parce que njàngaleem diine moom lañ fonkul. Rawatina nag ci ndax la bu dee sax ci ñun wolof, la ñuy jàngal ci góor ak suñu fekku ci jigéen. Léegi yooyu mi ngi tane, mi ngi dañ si ndànk-ndànk. Waaye ñu baree bari, même kër yi nga xam ne kër yi daara la sax, la ñuy jàngal góor fekku ci jigéen. Jigéen moom tuuti lañ koy jàngal rek, bu ma tey sëy ñu maye ko mu sëy. Sëñ Tuubaa day radiyallahu anhu, këram ku fa masaana yaroo ak loo fa mën a doon, da nga jàng la la sam xel may. Nam doon jàngale doomi bopp, noonu la doon jàngal doomi jaambur yi ci kër gi. Ku ci mën a mokkal mokkal, ku ci mënta mokkal, la la sam xel may da nga ko jàng. Loolu it mooy li jaadu ci lislaam, looloo jaadu, ñépp noonu lañu war a def. Njàng mi waruñu koy mel rek ci góor ñi, déedéet, dañoo war a jàngal ñépp luñ mën a tege seenu jaamu Yàlla ci xam-xam. Sëñ Alaaji si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci waxukaay gi. Kon sëñ Alaaji, waxtu ñu waroon a ubbi antenne bi jot na, mën nañoo ubbi bu fekkee am na ku ñëw, macha Allah, ñu gàttandu ko mu wax li mu bëgg a wax, benn mu di laaj wala muy ab contribution. Fi ngeen di jaare mooy fi ngeen baaxoo jaare: 88 628 13 37, 88 628 13 37. Sëñ Alaaji si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci microphone bi. Kon gannaaw bu ma jógee ci leeral yooyu ma bëggoon def ci laajub sëñ boobu yi, te it mottali googu ma doon mottali lañ doon wax ci tur wu rafet, maa ngi bëgg tëje jataay bi ci benn hadis bu am solo boo xam ne mat nay fàttali waa jamono. Hadis la bu Yàlla da ci Seyduna Muhammad da ci nettali loo xam ne daanaka tënk na léppi nit, tënk na léppi nit, tënk na léppi jamono. Xadis bi dama koy jàng ba mu jeex, ma doog a ñëw ci la ma ci samam xel may ci ak leeral. Xadis bi boo demee ci 40 xadis yooyu ñu tànn muy xadis yu ñépp nangu, mooy ñeenteelu xadis ba. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu xaal: xaddathana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa assaadiqu almasduq: inna ahadakum yujmacu xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla thalika, summa yakunu mudghatan misla thalika, summa yursalu ilayhi almalaku fa yanfuqu fihi ruuxa wa yu'mar bi arbaci kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sacidun. Fa wallahi alladi la ilaha xayru, inna ahadakum la yacmalu bi camali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa diraacun, fa yasbiqu alayhi alkitaabu fa yacmal bi camali ahli nnaar fa yadxuluha. Wa inna ahadakum la yacmal bi camali ahli nnaar xatta ma yakun baynahu wa baynaha illa diraacun, fa yasbiqu alayhi alkitaab fa yacmal bi camali ahli nnaar fa yadxuluha. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Xadis la bu Seyduna Muhammad dañu ci xibaar, xibaar bu am solo. Dañu ci nettali fi Yàlla jaar ak ñun ci bind ak dogal suñuy mbir. Ndekete sëñ Alaaji doom, ñun ñi ñépp, ndekete suñuy mbir dañ ko programmé. Loolu ñun xamuñu ko woon. Suñuy mbir ndekete dañ ko programmé. Ndekete suñuy mbir lépp Yàlla noppi na ci. Lépp Yàlla noppi na ci. Yonente bi nee na, salawaatullahi wasalaamu alayhi, ci nettali bu Abdullah ibn Mas'ud moo ñu ko nettali. Nee na dégg na yonente bi mu naan: kenn ci yéen dana nekk ci biiru ndeyam 40 fan, na ko fa baayam tuure woon, na ko fa baayam sottee woon, 40 fan. Mu daldi soppiku nekk aw morso gannaaw bu mu jógee ci ndox moomu ñu fa sotti woon. 40 fan dana soppiku aw morso 40 fan. Astafurlaa, lumbu deret. Bu jógee ci ndox 40 fan, lumbu deret lay doon 40 fan. Yonente bi mooy nettali. Nee na bu 40 yu ñaareel yi matee, nee na Yàlla dana ko soppi morso ndawal, bàyyi ko mu nekk morso ndawal 40 fan. 40 fan, toq toq maniyu na ko fa góor ga tuure woon. 40 fan, lumbu deret. 40 fan, morso ndawal. Mu yetti 40. Loolu yaakaar naa ne boo ko boole, sëñ Alaaji, 4 weer lay doon. 4 weer yu mat sëkk, nga xam ne kenn yëgagut, kenn du yëgagut. Xañ na jigéen ja nga xam ne moo ko yore de mën naa yëg ne lam doon gis par weer gisatu ko. Gisu ko weer wee, gisu ko weer wi, gisu ko weer wi, mu doog a ñaaw njort. Waaye ku dul moom wala kum ko wax, doo ko xam. Menn màndarga du amagul. Yonente bi ma ngay wéy. Nee na bu amee yetti 40 yu mat, Yàlla dana yebal ci moom am malaaka. Bu ñëwee mu wol ci ak ruux, mu wol ci ak ruux, mu wol ci ak ruux. Bu yetti 40 yi matee, la malaaka mi ñëw jóge ca Yàlla ci ndigalam, wol ci loolu yi nekk ci biirub jigéen ji ak ruux.
Mu doog a tàmbali jóg ak a wàcc di yëngutu. Màndarga ya nag doog a tàmbali feeñ. Màndarga yee tax ñu xam ne kii kat mel neen yaram waa ngi soppiku. Ña am xam-xam lool ci seetlu doog a tàmbali di xam ci yow dara. Yaram waa ngay soppiku, yaram waa ngay soppiku. Màndarga yaa ngi feeñ ci moom, ñay woccoo ngay wocc, ñay nelaw a ngi nelaw, ñay miir a ngay miir. Waaye gannaaw ruugi ñëw na ci rek, léegi jëmm nekk na ci yow. Ñi nga xam ne sax boroom xam-xam yi daganal ñu defee pexe ci ab ëmb bam bañ a continuer, bu fekkee gis nañ ne mën naa lor ki ko ëmb, lu jiitu lool yi lañ nangu ñu def ca pexe pour ëmb bi wàcc bañ a continuer. Waaye bu ruugi xasee ñëw, benn boroom xam-xam, benn boroom xam-xamu lislaam nanguwutut ñu jéem ci dara. Gannaaw yetti 40 yi xas naa mat ba malaaka mi ñëw ba wol ci ruugi, nangootuñ kenn jéem ci dara. Lépp lu ci waay def, bu ëmb bi yàqoo, dañ lay jàppe comme ku rey nit, comme ku rey nit. Pexe yañ nangu sax ca nañ ko nangoo ca charte ya, te charte yi gën a am solo mooy mu nekk danger ci wér-gi-yaramu ki ëmb. Pexe yooya sax lu jiitu lii lañ ko nangu laa wax. Waaye buñ ca xase waloog ruu, nangootuñu nga jéem ci dara. Dañoo bëgg nga bàyyi ko mu judd, dañoo bëgg nga bàyyi ko ba mu judd. Yonente bi ma ngay wéy, bu yetti 40 yi matee, 40 yi muy nekk ndox, 40 ya muy nekk lumbu deret, 40 ya muy nekk morsow ndawal, ba malaaka mi ñëw wol ci ruu. Yonente bi nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi, Yàlla day digle ñu daal di bind yenti mbir yu aju ci moom. Yàlla day daal di bind ñu bind wërsëgam bis boobu ñu ci waleeg ruu. Wërsëgam mooy di giirug dundam, ñaata la ci am ci xaalis, lum ciy am ci wata, lum ciy am ci kër, lum ciy am ci lu ne, ci lu ne lum ciy am, kañ la koy am, kum koy séqal, nu muy ñëwee ci loxoom. Bis boobu lañ koy bind. Bis boobu mu amee yeenti 40 ci biirub ndeyam, ñu wol ci ruu, ci la sunu borom di digle ñu bind lépp luy dugg ci loxoom giirub dundam, kum koy séqal ak nu muy duggee ci loxoom. Bis boobu lañ koy bind. Muy benn. Waaye ab digam kere lañ koy bind. Ab digam mooy kañ lay faatu, nu muy faatoo, fu muy faatoo, lu koy rey, kere lañ koy bind. Kañ lay faatu, fu muy faatoo, nu muy faatoo, lu koy rey, kere lañ koy bind, kere lañ koy bind. Waaye wa amalihi, lépp lu muy jonjool ci ak dundam, kere lañ koy bind. Fa muy jaar, lu mu fay def, ñu mu koy séqal, ban résultat la cay am, kero lañ koy bind. Kero ci bis boobu lañ koy bind. Waaye kero la ñuy bind sooram, kii ndax ku texe lay doon wala ndax ku texee di lay doon, ndax ku texe wala ndax ku texee di lay doon. Ci bis boobu lañ koy bind. Bis boobu nga xam ne amagul lu dul yeenti 40, muy 4 weer ci biiru ndeyam. Yonente bi nee na salawaatullahi wa salaamu alayhi, ci la ñuy bind yooyu yépp, programme ko. Ndekete nun ñun ñépp ci programme la ñuy dox. Sëñ Alaaji, loolu defe naa ne xamuñu ko woon. Ñun ñépp ndekete ci programme Yàlla la ñuy dox. Programme boo xam ne kenn mënu ci dindi dara. Nañ ko programme rek noonu lay amee. Li Yàlla santaane lépp ak lam bëgg ak lam bañ, da koo joxe mu di ndigal, mu di ordre, waaye du yàq ci programme bee dara, du yàq dara. Moyu kii mooy du yàq dara ci programme Yàlla. Jaamu kii jaamu du yàq dara ci programme Yàlla. Yàlla lim programme rek mooy am, lam programme rek kay am. Luñ dem ba defee ne sax naroon na am waaye amut, noonu la ko Yàlla bëgge. Waaye lum programme woon dara mënu ko tere am. Loolu la yonent bi jàngale, loolu la Alxuraan wax, loolu la nit Yàlla yépp wax. Yonent bi nee na bu nit ki amee 40 ci ay bis, di 4 weer ci biirub yaayam, ci la Yàlla yebal malaaka mu wol ci ak ruu ci yaramam. Ñu daal di màndargaal fa bopp bay génne, bopp ba fa bët yay génne, cër bu nekk fa muy génne ñu màndargaal ko, loxo ya, tànk ya, cër bu ne fa muy génne ñu màndargaal ko, mu tàmbalee màgg, cër bu nekk di génn ndànk-ndànk. Bu demee ba ñor, cër yi mat, mu war a génn ci àdduna di dund ba faatoom jot mu faatu.
Noonu la ko yonent bi jàngalee salawaatullahi wa salaamu alayhi. Hadis bi yemut foofu, mu mel ni foofu la xabaar bi yem lim doon yëgle, waaye yonent ba da caa teg loo xam ne dafa mel ni daa bëgg ñu bañ a caaxaane lii, ndax yii kan mbokk yi ku ko gëmut, ku koy caaxaane mën na laa indil fitna ci sa dund. Wenn wutin wi sëñ Allah ji ku xamoon ne sa wërsëg Yàlla noppi na ci doo wute noona. Bu la wóoroon ne sa wërsëg dërëm du ci yokk, am na yoo xam ne du la ko jaral, alal du la ko jaral mukk, ndax gannaaw sa wërsëg du yokk dërëm, du wàññiku dërëm, da ngay fexe rek ba lañ la sant nga ne ca rek te noppal sa bopp. Waaw, danaa fàttali nit ku baax sëñ Saaliw, sëñ Saaliw Mbàkke, bi muy doog nekk xalifa ba doon na wax wax ju gàtt joo xam ne hadis bii lay jëmmal ñaari biir yam doon wax. Biir benn bi sun yoon a ngi ci, muy biir bàmmeel, lañu fay def ñoo ko war a jëf fii yóbbu ko fa, waaye sun biiru bopp bi nga xam ne moo nu gën a tiital sun yoon nekku ci. Ah, loolu mooy Yàlla noppi na ci sa wërsëg. Sun biiru bopp bi sun yoon nekku ci, Yàlla mi ñu ko wutal moo ñuy wutal luñ ci def. Loolu waxin la. Terewut nag nga dem marché ubbi fa place di commerce, terewut nga wut permis di dawal wata, terewut, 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 waaye Yàlla noppi ne démb tey doog a ñëw. Sa mbir Yàlla programme na ko ci sa biirub yaay ba nga fay doog a am 4 weer, lépp noppi, dara du ca soppeeku. Liñ la sant lépp nga di ko def, dañ la ko sant nga war koo def, mu nekk ay asbaab, waaye tekkiwul dara ci saw dundin, ndax saw dundin Yàlla noppi na ci. Hein, yonent bi da caa teg, dafa def loo xam ne bariwul lu ko yonent def ak nitu Yàlla yi. Dafa giñ ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne benn buur amul budul moom, kenn ci yéen dana nekk ci jëfi waa àjjana ba digganteem ak dee tuuti dox ci, ndekete dañ ko bindoon ca waa sawara. Day daal def waññet yoonu àjjana yu mu jaar ndokk daal di waññi ko dem ci yoonu sawara wee, ndax fee lañ ko bind. Mu ne naka noonu léeg-léeg nit jóg di def jëfi sawara waa sawara, jaar yoonu waa sawara ba ak faatoom des tuuti, mu ne waññet dem fa fañ ko bind. Dogal bi moo koy jat, mu daal di dem fa nga xam ne fa la war a jëm bu ëllëgee. Kon loolu nga xam ne yonent bi da koo giñ, da koo giñ. Li muy tekki rek mooy, li muy tekki mooy Yàlla noppi na, Yàlla noppi na démb tey doog a ñëw. Hein, gannaaw ci biirum ndeyam la ñuy dogale ñeenti mbiram yooyu. Mbir yooyu léegi-léegi mu doxe nu wuuteeg lañ ko dogalal, waaye bu dee jegee rek mu ñëw ci dogal bi, mu fekk ci dogal bi, faaw rek fee lay mujj. Loolu mën naa nekk ki jëm àjjana wala ki jëm sawara te jaaroon yoonu àjjana, sawara la këram nekk, faaw rek fa lay mujj. Kon loolu moo tax yonent bi daan dugal ci ñaanam, Yàlla na nga def sama jëf yu mujj muy jëf yu baax, ndax jëf yu mujj bari na luñ ci àtte nit. Gannaaw léegi-léegi nit ki di baax di baax di baax ba dee jege ko, mu weddi Yàlla daal di bon, faatu ca mbon googa dem sawara. Léegi-léegi nit jóg di jëf-jëf yu joonu ba mujj mu tuub daal di set wicc sell, faatu ci tuub daal di dugg àjjana. Kon hadis bi sëñ Alaaji, hadis la bu am solo. Nit ki bu ko ngegenaayoo di ci xalaat di ci doxe yu baree baree bare yu tiital waa jamono, ah, dootu la tiital, ndax da nga xam ne Yàlla noppi na ci say mbir bu yàgg yàgg yàgg. Hadis bii la sëñ Tuubaa doon tënk ca Masaalikul Jinaan, yent yi nga xam ne Yàlla noppi na ci, sëñ Tuubaa tënk na ko ci Masaalik. Sëñ Tuubaa nee na xat faraxal mawla bi arbain ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal. Xat faraxal mawla min arbain ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal. Loolu mooy hadis bi. Hadis bi képp la sëñ Tuubaa nettali foofa. Nee na Yàlla noppi na ci yenti mbir: wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal. Ñeent yi nga xam ne ñoo tënk nit ki, sëñ Tuubaa nee na Yàlla noppi na ci.
Kon jullit ndekete li ko war mooy tënku ci li Yàlla bëgg ci moom te bàyyee boppam ak Yàlla. Loolu dana tax mu wóor la ne sa lenn ajuwul ci sa bopp, sa wërsëg ajuwul ci sa wutiin, sa wërsëg Yàlla noppi na ci bu yàgg. Boo demoon ca marché bee, ña fay njëkk a ubbi di mujj a tëj du ñoo fa ëpp wërsëg. Ña fay njëkk a ubbi di mujj a tëj gën faa ñaaw aw wutiin du ñoo fa ëpp wërsëg, déedéet. Nit ki mën naa tiit lool di jóge këram xaaju guddi di njëkk a ubbi ca marché ba di mujj a tëj, nay ba ñëpp xam na daa nay, ba noppi wërsëgam di wërsëg wu yem. Nit ki mën naa ne koo xam ne lu mu am joxe ko ba noppi wërsëgam di sotteeku comme waame. Kon xat faraxal mawla min arbain ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal, loolu rek lay tekki, loolu rek lay tekki, loolu rek lay tekki. Lii dafa laaj nit ki xam ko, nit ki def ko yóbbal, nit ki def ko muy këyit woo xam ne da koy taf ci kanamam di ci dellu, di ci dellu. Ndax ñu baree barikat jàpp nañ ne la nit kay am ma nga aju ci ay pexeem. Ñu ci bari, ñu ci bari, ñu ci bari ay pexe lañ gën a gëm ci yeneen. Moo tax wutiin wi moo tax ñu di ko ñaawal, ndax gëm defe nañ ne ay pexe mooy maye, waaye déedéet, ay pexe Yàlla moo santaane ay pexe yu dagan, waaye ay pexe mayewut de, ay pexe mayewut. Yàlla mooy seet ku ne lum ko neex mu jox la ko. Fam la yem loo dong ngay yem, àdduna du yàgg mukk ba nga weesu ko. Teel a xëy du tax nga weesu la la Yàlla jox, guddee wàcc du tax mukk, ñaaw aw wutiin du tax mukk sa wërsëg dërëm yokku ci. Loolu laaj na jullit bi xam ko. Xadis bi nga xam ne xadisul xilqa lañ koy tudde ci téere xadis yi, ab laayab alxuraan bu ñëw ñaar yoon ba ñett ci téere bi Yàlla bi lay nettali. Laaya bi nii ko laaya yooyu nii ko xadis bi tudd rek lay moom lay wax. Ñëw na ñetti yoon ci alxuraan, Yàlla da ci nettali 40 yu njëkk yi nga xam ne na ko fa góor ga déposé woon noona la fay nekk 40 fan. Yeneen 40 yi mu nekk lumbu deret, yeneen 40 yi mu nekk morceau ndawal. Yàlla dooga yebal malaaka mu def ci ruu, mu tàmbali màgg. Bu judd jotee mu judd di màgg, nekk gone ba nekk mag, dem ba màggat faatu dem feneen. Diggante bu nekk am na ñoo xam ne fa la ñuy yem, am na ñoo xam ne seen biiru yaay la ñuy faatoo, wala iyaasu billaahi. Am na ñoo xam ne buñ juddoo duñu fi yàgg, am na ñoo xam ne seenu ngone, am na ñoo xam ne danañ dem ba doon mag. Loolu Yàlla la soob, loolu lépp mooy ajal bi. Xat faraxal mawla min arbain ajal. Sëñ Tuubaa bu nga koy lim ajal la njëkke, ndax kiy woy dafa am yu muy tënk yoo xam ne du baat bu mu bëgg a njëkk lay njëkk. Boo gisee hadis ba am na nu mu ko tegalee, waaye moom bi mu wax dane xat faraxal mawla min arbain ajal wa xuluqin xalqin wa risqin xul ajal. Kon loolu moo nekkoon li ñu bëggoon a indi tey. Sëñ Alaaji, dafa mel ni mbokki déglukat yi déglu gi da leen a gënal woote léegi-léegi mu am. Loolu yi daal nekkoon na loo xam ne moom la ñu amoon yéene tey pour indi ko ci daara ji. Fas yéene nag diiru weeru koor wi ñu waxtaan ci thème boo xam ne yàgg nañ koo bëgg a waxtaane, muy alxuraan ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Alxuraan, wàccuwaayu alxuraan ci biir xasaayid Sëñ Tuubaa yi, maanaam ci xasa, maanaam wala ci, maanaam ci taalif yi Sëñ Tuubaa yi, ci taalif yi, bañ koo tënk nag ci xasaayid, donte xasaayid yi moo ci ëpp, waaye wàccuwaayu alxuraan ci taalif yi Sëñ Tuubaa yi. Ndax Sëñ Tuubaa am na wax yu mu wax ci wolof yoo xam ne bindu ko fenn, da ko wax ci wolof, waaye muy lu war a mën a tax ñu gën a fonk alxuraan. Kon nañ wax wàccuwaayu alxuraan ci taalifi Sëñ Tuubaa yi.
Taalif ya way ya di woy ca la, ya di wesar ca la, ya di ay waxtaan yuñ wolofal sax ca la. Yooyu mën naa weesu sax koor gi, mën naa weesu koor gi, ndax xasaayid yi taalif yi Sëñ Tuubaa yi néewaana néewaana taalif goo ci dugg ba mu jeex te Sëñ Tuubaa tudd ci ay ngëneel ci Alxuraan ak fu mu ko teg ak yu mu ci jëlee ci ay njëriñ ak soññegum ci soñ jullit yi. Kon boobu tem incha Allah moom lañ bëgg sóobu, danañ ci dem ba fu soob Yàlla, di ñaan ci Yàlla mu ni ma ko waxee woon mu dimbale nu ba koor gi di ñëw, matukaay yim laaj lépp Yàlla teel koo dajale ci sunu loxo ban man koo defe nam nu ko sante, waaye mu nangul nu ko. Loolu lu yomb Yàlla, Yàlla na ko def. Sëñ Alhaaji si ci xarala gi, Sëriñ Mbàkke Muhammad dem ci waxukaay gi, loolu moo xajoon ci waxtu wi. Leen tàggu ba beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ولجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بارتيادهم تخا وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين.
Yéen a ngi déglu Jant bi ci Touba ak.